Tey ñu fas yéene waxtaanee ak yéen benn histoire yonent, muy yonent Yàlla Suhaybu. Yonent Yàlla Suhaybu doon yonent boo xam ne si nii Yàlla daf ko yónni woon ci ay nit ci waa Madiyana. Waa Madiyana nag nekkoon ñoo xam ne si nii capital commerce la woon, dañ daan jaay ak di jënd. Waaye ku ne xam na ni nañ daan jaay ak di jënd teguwul woon ci maandute, dañ daan naxaate, dañ daan def loo xam ne si ni daal teguwul ci norme yi nga xam ne si nii ci la ko Yàlla bëggee. Te ku ne xam na ni loolu Borom bi subhaanahu wa taala daf ko xaraamal. Waylun lil mutaffifiina. Borom bi nee na xuru safara ñeel na naxaatekat ya. Alladina iza aktaalu ala nnaasi yastawfuuna. Ñay natt bu ñuy peesee dañuy ëppal lay jëm si ñoom. Wa iza kaaluhum aw wasannuhum yuxsiruuna. Te saa su ñuy nattal keneen ñu daat koy wàññi. Alaa yazunnu ulaika annahum mabuusuuna. Borom bi ne xanaa dañoo jàpp ni des na leen a dekkilaat gannaaw dee. Yawmal azim, muy bis bu màgg ba, muy bis bu ñàng ba. Yawma yaqumu naasu li rabbil aalamiina, bis ba ñuy taxaw ñoom ñëpp ci kanamu borom àddina si yëpp, ki nga xam ne si nii moom moom àddina bi yëpp, muy borom bi subhaanahu wa taala. Kon loolu lu jaram moytu la ci peese di natt, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na arraasi wal murtasi fi naari, nee na kañuy ngeer ak kay ngeer yëpp ñoom ñaar ñëpp na nga safara, ndax yow yaa nanguñu ngeer la. Moo tax bu ñuy peese nañuy xool bu baax a baax suñuy balance yi ni peese. Yonent Yàlla Suhaybu nag borom bi yónni ko pour mu wax ay nitam ñu bàyyi loolu noonu. Wa ila Madyana aqaahum Suhayban qaala yaa qawmi ahbudullaha ma lakum min ilahin xayruhu. Borom bi subhaanahu wa taala nee na yónni woon nan sa waa Madyana seen mbokk ma Suhaybu, muy yonent Yàlla Suhaybu, mu wax leen ni jaamu leen Yàlla te amu leen jeneen yàlla judul moom, mooy borom bi subhaanahu wa taala. Mu daan ni leen nag wala tanqusul mikyaala wal misaana inni araakum bi xayri wa inni axaafu alaykum asaaba yawmin muhiitin. Mu ni leen bu leen wàññi nattukaay yi ak lépp ci balance yi, gis naa ni yéen a ngi ci xéewal te ragal naa mbugal dal leen ci bés bu ñàng wala bis bu ëmb, ndax li ñu nekk nii buñ ko bàyyiwul rek borom subhaanahu wa taala dañ leen mbugal. Kon yonent Yàlla Suhayb daf leen avertir: wa yaa qawmi awful mikyaala wal misaana bil qisti wala tabxusu naasa asyaahum wala taxsaw fil ardi mufsidiina. Yonent Yàlla Suhayb daan ne leen yéen samaw nit, na ngeen di matal nattukaay yi ci kaw balance yi, teg leen ko ci maandute te bu leen wàññi dara ci lu nit ñi moom, te bu leen salfaañi suuf si nekk ay yàqkat. Waaw, parce que buggul ay nitam Yàlla alag leen, te buggul ñu nekk ay yàqkat ci kaw suuf, parce que ñi ko defoon ñëpp borom bi subhaanahu wa taala daf leen alag, moo tax mu leen di araftu. Yonent Yàlla Suhayb ba tey daan di leen baqiyatullahi xayru lakum in kuntum muminina wa ma ana alaykum bi xaafisin. Yonent Yàlla Suhayb bu daan di leen wërsëgu Yàlla moo gën si yéen ndegam ñu gëm ngeen, te nekkuma di ku leen di warlul kiiraay. Waaw, parce que xam na ni wërsëgu Yàlla gi leen Yàlla jox moo gën ci ñoom buñ ko tegee nag ci maandute, te bis boo xam ne si nii Yàlla mi ngi leen buggal, nekkul ni moom moo yor seen kiiraay. Yonent Yàlla Suhaybu nag ay nitam ni ko xaalu yaa Suhaybu asalawaatuka taxmuruka an tadruka ma yaxbudu abauna. Ñu ne ko yow Suhaybu, ndax sa julli gi ngay julli dalaa xiir pour nga bàyyiloo ñu suñu maam yi lan daan jaamu? Waaw, parce que ñoom seen maam yi lañ daan jaamu ay xërëm la, waaye pour ñoom Suhaybu muy ñëw di leen di woo pour ñu wéetal Yàlla jaamu ko, day tax ñu bàyyi seen maam yi, te seen maam yi lañ daan jaamu baaxul, ay xërëm la, dañ koo war a bàyyi. Ñu ne ko ndax sa julli gi ngay julli dalaa xiir nga bàyyi loo ñu lu suñu maam yi daan jaamu? Maanaam question la. Aw an nafaala fi amwaalina ma nasaa'u, ndax sa julli gi dalaa xiir pour nga bàyyiloo ñu ñuy def ci suñu alal lu ñu neex? Parce que pour ñoom alal ji ñu yor ak yooyu noonu mën nañ ci def lu leen neex, di nax nit ñeeg yooyu noonu, te loolu nekkul lu jaadu. Ñu ni ko innaka la antal alimul rasidu. Ñu ne ko ndax yow Suhaybu da nga di ku lewat wala ku jub? Maanaam dañ ko posé question. Yonent Yàlla Suhaybu daan di leen qaala yaa qawmi ara aytum in kuntum ala bayinatin min rabbi wa rasaqani minhu risqan xasanan wa ma uridu an uxaalifakum ila ma anhaakum anhu in uridu ila islaaha mastataxtum wa ma tawfiqi ila billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Yonent Yàlla Suhaybu daan di leen yéen sama nit, ndax seetlu ngeen ba xam ndax nekkuma si lu leer lu jógee ci sama borom? Aha kay, waaye ñoom gëmuñu. Te mu jox ma xéwalam, mu di xéwal gu màgg, te bëgguma juyoog sellal. Maanaam yonent Yàlla Suhaybu ni leen sellal gi may sellal bëgguma juyoog lu wuuteeg loolu noonu, comme yéen ni ngeen koy defa nee ne kem sama kéemtalaay kàttan nag dinaa ko def, te sama njébbal wéeruwul fu dul si Yàlla, si laa wéeru te si moom lay dellu. Moom borom bi subhaanahu wa taala ci la Suhaybu wéeru di leen woo nag, ndax Yàllaa ko yónni pour mu woo leen. Yonent Yàlla Suhaybu daan di leen wa yaa qawmi laa yajrimannakum siqaaqi An yusibakum mislu ma asaaba qawmu nuuhin aw qawmu huudin aw qawmu saalihin wa ma qawmu luutin minkum bi bahidin. Mun leen yéen samay nit, bëgg wuuteeg man bu mu tax ngeen mel ni la daloon nitu Noox ya wala nitu Xuut ña wala nitu Saalix wala nitu Lut ña, ndax ku ne xam na ne ñoo ñëpp Yàlla daf leen mbugaloon ndax wuutee gi ñu wuutee woon yonente yee Yàlla yóbbu yabaloon ci ñoom. Mu daal ne leen yéen daal sorewu leen ñooñu noonu, sorewu leen nit ñooñu ñu Yàlla mbugaloon daal, dafa mel ni sorewu leen ñooñu. Yonte Yàlla Suhaybu daal ni leen wastaxfiru rabbakum summa tuubu ilayhi inna rabbi rahimu wadudu. Daal ni leen na ngeen baalu seen borom te na ngeen tuub jëm ci moom, naka sama borom ab jéggalaa kon la ko sopp way gëm ña la. Bu ngeen ko tuubee daal Yàlla dana leen baal, ndax borom bi subhaanahu wa taala day baale bépp bàkkaar. Waaw, inna Allaha yaxfiru sunuba jamian. Kon borom bi day baale bépp bàkkaar boo xam ne si nii nag nit bàkkaar nag nga tuub réccu baalu ko dina la ko baal. Yonte Yàlla Suhaybu ni leen tuub leen ngeen jëm si borom ngeen baalu ko dina leen baal, te Yàlla ku sopp way gëm ña la, parce que bu leen baalee ba pare dina leen defal ay xéwal comme na ngeen ko amee woon ba ngeen nekkee ci kéefur. Ñoom nag ñu daan ni ko qaalu yaa Suhaybu maa nafaqahu kasiran mimma taqulu. Yow daal sa wax ji daal yow Suhaybu dégguñu ci lu bëri daal, yow daal ay waxi na xandang rek ngay wax. Wa inna la naraaka finna daxifan. Yow daal nekk nga ku suufe ci suñu biir. Yow daal li ngay wax nii daal dafa mel ni daal da ngaa dof wala dafa mel ni wéroo, nekk nga ku suufe daal ku waye di ci suñu biir yow Suhaybu. Walaw laa raxatuka la rajamnaaka wa ma anta alayna bi xasiisin. Yow daal nekkuloo ku kawe ci suñu kaw. Yow daal Suhaybu yow daal mënoo yëg ci suñu kaw bopp yi, nekkoo ku kawe, yow daal ku suufe nga. Waaye bu dul woon giir gi nga bokk na nga xam ne dinañ la sànni ay xeer ba nga daw. Yonent Yàlla Suhaybu daan ni leen qaala yaa qawmi araxti axussu alaykum min Allahi wa ataqastumuhu waraakum sixriyan inna rabbi bima taxmaluuna muxiitun. Maanaam yonent Yàlla Suhaybu daan ni leen ndax sama giir moo gën a tedd ci yéen Yàlla ba tax ngeen wan ginnaaw borom bi subhaanahu wa taala. Daan ni nag sama borom ku peeg la li ngeen def, ku xam li ngeen di def la. Comme que ñoom dañ ko menacé ni ko bu dul woon giir gi nga bokk, mu wan leen ni borom bi subhaanahu wa taala mi ma yónni moo gën a tedd fuuf giir gi ma bokk, kon borom bi subhaanahu wa taala ngeen war a jaamu. Yonent Yàlla Suhaybu daan ni leen wa yaa qawmi ahmalu ala makaanatikum inni aamilun sawfa taalamuuna man yaxtihi asaabun yaxsihi wa man huwa kasibun wa artaqibu inni mahakum raqibun. Yonent Yàlla Suhaybu daan ni leen yéen sama nit def leen lu leen soob, comme que woo na leen ba tàyyi nanguwuñ ko déggu, mu ni leen def leen lu leen soob, man it dinaa def li sama borom di sant, muy woo leen jëmee leen si njub. Bu ngeen ma nangul topp nag yaa ngeen xam, waaye nag da ngeen mas a xam kan la mbugal di dal, Yàlla kan lay gàccal, ak da ngeen xam kan mooy fen ci man ak yéen. Mu daan ni leen nag man nag maa ngi xaar, maa ngi ànd ak yéen di muñ. Yonte Yàlla Suhaybu xamal leen loolu. Borom bi subhaanahu wa taala daan ni wala ma jaa amruna najaytuna Suhayban wallazina amanu maahu bi rahmatin minna wa aqsati lazina salamu sayatun fa asbahu fi diyaarihim jaasimina. Borom bi nee na ba sunu ndigal ak see wala ba mbugal ma ak see, musal nañu Suhaybu ak ña gëmoon ànd ak moom ci sunu yërmande. Ñoom dugal nañ leen ci seen yërmande, ñoom ñëpp mucc nañ. Waaye kan la mbugal dal, nin leen mbugalee kenn xamul, xaacu la wala yuuxu la. En tout cas daal am na lu yuux, seen xol yi commencé dagg, ñoom ñëpp ñu daal di dee ci seen sens yi. Yàlla wàccee seen kaw ngandam mbugal moo xam ne si ni ñoom ñëpp seen kër ya kenn xamatul fii kër nekkoon na fi wala kër nekkatu fi woon. Borom bi subhaanahu wa taala daal ni ka anna lam yaxnaw fiiha ala buxdan lil madiyana kama baxidat samuud. Mu daan ni ñu mel ni waa Madiyana mos ñu woon dëkk foofu noonu ca dëkk ba, ndax nam naka Yàlla raasalee. Borom bi nag di laajte daal ni ndax alkande dalul waa Madiyana comme nam dalee woon waa Samud. Kon mbokk yi, képp koo xam ne si nii rek gëm nga Yàlla, gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, na nga bàyyi xel ci waa Madiyana. Ndax lii li tax Yàlla di ko nettali ci alquran mooy ñun pour ñu mën a jub, mën a jubal, ñuy nattkaay yi, peesekaay yi, ñu koy xool bu baax te xam ni loolu taxoon na rek Yàlla alak waa dëkku lëmm muy waa Madiyana. Ginnaaw bi nga xam ne si ne Yàlla mbugal na waa Madiyana, yonent Yàlla Suhaybu mission am day continuer. Yàlla yónni waat na ko ci asxaabul laykati. Asxaabul laykati mooy fu bëri garab.